Ci laax bi ah.
Waaw.
Mais Pape.
Mais léegi xanaa léegi sant yéen a ngi ul nga ko te.
Mais déggal kii naan Mbaye Diop ul laa la tegul. Mais nag
Waaw.
Waa léegi wuy ma,
Abdou Aziz
waaw.
wuy ma, fu ne ngeen di théâtre, déglu ma wax la,
Baye Moudou moo jaar quoi.
Waaw.
fu ne ngeen di théâtre.
Eh, maaleykum salaam.
Duñ ma may, duñ ma may,
Sama doomu nday ñëw na.
Ah waaw yéen.
duñ ma may ma wax.
Sama doomu nday ñëw na.
Tey sa waay.
Yow yaa ngi doog a yeewu.
Mais
Tey.
Sama doomu nday ñëw na.
Waa ñi de
Man bu dee sa doomu ndey man
ay géy ngoog na ngeen def.
Namu naa la.
xaw ma sama lan la.
Ba mbaar yéen a nga am jàmm bay Jóob Fari Mbay.
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Waaw waaw, dëggit dëggit dëggit.
Maa lay nuyu, maa lay ziar,
Ay waay sama
Ah, waaw.
baal maa ko waay, yan yàlla boole baal.
waaye ngoog baal naa leen, baal leen ma, baal leen ma séeri sooda ngoog.
Waaw waaw. Saw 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 Allah.
Dëgg la.
Ah, bul tax ma woon na palaat. Bul tax ma woon na palaat.
Ah baal naa, ah baal naa la non, tey moom bisu baal la moom.
Tey. Waaw waaw, tey moom
Moom baal naa la, moom baal naa la, kii yaag yëpp daal moom bàyyi naa la.
Dëgg la.
Pape Cheikh Aziz
moom bisu baalante la.
baal leen ñu àq.
ndeysaan jaajëf.
Pape Cheikh.
Aziz baal leen ma Pape Cheikh
Baal leen ñu àq, baal leen leen.
Nelaw nga bu baax.
baalaat nelaw nelaw naa.
Ah.
Ok, nee lay toog.
Xam damaa dégg sama gars yi looloo tax sax ma ni bëri
Laax baa la yóbbu.
Yow tu es très
Yow jotoo añ sax.
Pape
Waaye reer bi baax na de ah.
Dëgg la, dëgg la.
añ ba kay dama daa kudd dama yee ci añ bi ma ne ko déet yii
Ñoo xam ni lépp la ñuy théâtre,
Pape
bàyyi ma ma nelaw rek, bàyyi ma ma nelaw rek.
man damay bëgg a xam naka la ñuy dundee seen vie en temps normal.
Pape Pape, faaw ma yëngu, faaw ma yëngu nag, ndax sànq ba léegi je peux prendre la parole mais kii ma faaw ma yëngu.
Waa doyen waxal waaw ayca. Vas-y parle, vas-y parle. Damaa xaw a bëri wax.
Non, 200 000 yi.
Surtout dëkk dëkk déggal saa yi di ma waaxu.
Parle. Vas-y parle.
Waaw, xam nga bu per dugg see sax faaw ma wax, parce que bu dugg see te waxuma day mel ne waaw kii la mu ngoog.
Xaw nga wax. Yéen ñaar la ñu xamee.
Mais damay ñaan Yàlla mu sàmmal ñu suñu diggante, ndax fañ jógee sori na lool, metti na lool.
Amin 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 amin. Dara même benn mouchoir foofu.
Yàlla def ñu ne fa di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba Yàlla def tey ñu mën a ñëw Ndakaaru. Te mën naa ni ko def ay 15 ans ci àll, Ndakaaru xamuñu la, nga dem ba Yàlla indi la fii, Yàlla gën laa dimbali nag mooy boole laag ku mel ne Ndiaga Ndour. Youssou Ndour moom dama koy jëlale, waaye Ndiaga Ndour rek laay indi teg. Vraiment mu jël ñu teg ñu foo xam ni sax ñun daf ñoo jaaxal. Ñu ànd vraiment di liggéey liggéey bu rafet a rafet a rafet te per yàqu ci dara.
Dëgg la.
Parce que bu fekkoon dégg na nit ñi wala yaa fi toj wala yaa fi nangam comme ni ko gars yi defee, xëy na duñu egg si fii mu ngoog.
Waa Sénégal xam nga succès dafa jafe gérer.
Ouais.
Mais Yàlla dogal na ban dalee ànd ba léegi lu ne dégg nañ ko, waaye teewul ñu ngi gérer suñu diggante, téye ko di ànd di liggéey di satisfaire Sénégalais yi.
Très bien, très bien, c'est bien, c'est bien.
Donc loolu mënumaa toog fii te waxuma ko.
Te waxuloo ko.
Dëgg la.
Waaye nag leneen lu ma ciy dolli mooy mënumaa toog tamit te gërëmuma Kébé caméraman, parce que dafa am loo xam ne man du ma jay nit.
Ndeysaan.
Man boo liggéeyee liggéey bu rafet ma wax ko, mais du ma koy ñëw di jay nit pour daf ma defal nangam wala dafa déedéet. Kébé defalu ma dara, mais Kébé day liggéey ak ñun liggéey bu rafet boo xam ni vraiment bu ñu ko waxul duñu gor. Caméraman boo xam ni daf lay teg ci yoon, boo dérapé mun la hee nga naa mun la taxawal, jox la scénario, xam nga wàññi la, teg la ci yoon boo xam ni foo génn ñun saa toj nga fi fekk lam ca def dafa rëy.
Da la jox sax scénario. Noonu la mel. Kon lépp ñoom la quoi, ñoom ñi nekk ci ginnaaw.
Kon donc mu ngoog. Kon donc ku mel noonu jar nay gërëm, jar nay jaajëfal, parce que liggéeyam dafa sell, dafa rafet, macha Allah.
C'est bien. Voilà voilà voilà.
Jaajëf.
Man xam nga
Ayca Mbaye Diop Fary Mbaye, yow ñu ngi la découvrir ci Dina ma neex.
dëgg la,
Ren nag tubaarkàlla nga toj télé bi ci weeru koor bi. Waaw, kiñ la fayee rek a tax ma fonk la ndax doomam ja.
maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di wax déwén it yàlla nañ fekke ay déwén yu bari.
Waaw, kooku dafa jar a nuyu.
Bon, dama kontaan quoi, franchement, parce que li tax ma kontaan, dama fekk sama grand Abdou Aziz Niang, mu nekk nit ku baax,
Da may faj ci pet te doo te gaay duñ ko yëg.
Dëgg la Fary Mbaye.
ne ñu bokk dëkk Thiès, ñu nekk ay grand yoo xam ne dañ ñoo tette ci aar.
Wallaay dëgg la.
Bon, te man aussi comme waaw, non sax pas bi ma ci duggee yàggul quoi.
Da nga yàgg gérer art,
Mais man su ma doonee artiste tey, c'est grâce à Sanex,
mais da nga koy gérer quoi. Ndeysaan.
Ndeysaan
nekk sama grand, xam nga. Te de nature damay nekk télé bi naan non naan du ma jooy, te de nature man dama gaaw a jooy quoi.
Ah, gaaw a jooy.
Mais tey dinaa ko gérer quoi,
Doo jooy.
Ni ko tey doo jooy.
parce que non, man vainqueur là quoi.
Parce que ci suba ba tey daf émotion bi am ci sama kër gi man musuma koo gis quoi.
Non, franchement dama kontaan, mais dama nekk sama kër di seetaan télé ba ci yàgg rek na sama maa ngi ñëw bàyyi reer ba ñëw
Waaw. Passé lu sa yére ñëw.
ndeysaan.
balaa jour Korité bi jeex.
Wallahi wallahi.
Ma Sanex nekk nit ku baax, nekk sama mag, nekk sama grand boo xamee ne tey su ma Sénégal xamee ginnaaw sama liggéeyu ndey,
Moom tam saa neex woo na ma sànq ne ma maa ngi bëgg a ñëw mais damay dama teel a dem Thiès xam nga.
Sanex moo tax
Moom sénégalais sax xamuñu ko bu baax. Ci jikko bu rafet ni muy def ak yow noonu lay def ak ñëpp.
mu nekk nit ku baax. Di gërëm tamit sa doom yi, sama doom yi, sa doom yi Bint Xuma, nit ku baax la. Maam Rose nit ku baax la.
Yaayu Pascal.
Assu di nit ku baax.
Su kan madame Salbe.
Moom it di nit ku baax. Ñu nekk samay doom, macha Allah, et puis tamit di ma jàppale quoi.
Di la jàppale bu baax, waaw.
Waaw, ñi may jàppale bari na, mais ñooñu kenn du am ay doom di leen lim.
Ñu ngi lay gérer quoi.
Mais waa kër Alaaji Mbay Diop Fari Mbay dañu nekk ñoo xamee ni man dañ ma bëgg. Ku ci mel ni ba ci caat mi Maodo Malick Diop. Ñoom ñëpp de passage, grand Mambay. Ñoom ñëpp ba ci Moustapha. Yàlla nañu dund.
Amin,
Xaaral ma abal la musuwaar.
Waaw, kontaan naa trop.
amin, amin, waaw. Abal ko mouchoir. Non, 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 du jooy, non, du jooy,
Day jooy.
Non, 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 man
non, du jooy, non, du jooy.
Mbay mbay mbay.
Non, Mbaye, bul jooy nag.
Guèye, Guèye
non, dinaa ko gérer quoi, parce que man
Waaw Pape Cheikh.
Lorange.
vainqueur la.
Waaw teranga gay teranga kii mooy
Waaw, teraange, d'accord, ok.
Jëy loraange.
yàq sama
Sama xaritu rak.
Waaw, gay tojaange.
Waaw, loolu am na mama Diallo.
Waaw, sama xaritu rak mama Henriette, waaw.
Waaw, dëgg la. Pape Cheikh, maa ngi ziar Sénégal. Di leen wax ñoom ñëpp déwénati. Di ñaanal sama xarit, sama Cheikh Abdelkader Diop mi ma doon àndal si gargot bi. Fi mu nekk gënal ko fii. Suuf sedd si kawam. Barke Faatixatul Kitaab. Di nuyu askanu Sénégal. Waaye loolu lépp su amee, Pape Cheikh, yàlla ak nit kii la. Du ma faral di wax si moom lu bari parce que dafa toog Sénégal yëpp toog.
Ba ca kaw.
Mu ne man soo ma rendee Guèye mooy naaj. Guèye soo ko rendoo man may naaj. Loolu rek dafa doy. Su ma waxee damay jooy. Loolu rek laay wax si moom.
Yow Guèye, xale nga wala mag nga? Parce que kenn xamul ñaata at nga am. Man problème boobu laa am.
Man looloo gën a jaaxal ñëpp quoi. Pape Cheikh, ma def 4 at si télé bi. 2010 laa ñëw si télé bi ba léegi. Ma sekk koog nag ay gor. Ñoom ñëpp, ah, du ma wax njaga rek quoi. Su ma limee damay juum, mais ñoom Amet Ña, ñoom Kebe, Maawo, Mbisa, ñoom ñëpp. Te gor te Médoune, ñoom Médoune, ñoom Paate, ñoom ñëpp.
Ñoom Medoune Diouf, ñoom Medoune Diouf sama géer.
Te gor li mu gën a bëgg moom la sàcc gën a bañ. Sàcc ku ko yëg la gën a bañ, waaye gor ku ko yëg la gën a bëgg.
Mooy waa jàngi.
Waa jàngi waay.
Mi ngi noonu. Ñoo soo man soo ma yëgee dama lay yëg. Loolu la ñu bëgg ñun artistes yi. Ñu defaree ko defin bu rafet. Ndax du ñu am dara. Te Njaga yëkkatul téléphone am. Man mën naa wax damay tiitaru ni Njaga man rek lay woo. Daf may woo téléphone ne la Ahmed mi ngi lay woo léegi wala Kébé mi ngi lay woo léegi.
Njaga day woo Mbaye Diop de.
Waaw, Mbaye Diop, waaw, Mbaye saa ngi lay saraxe de.
Non, du ko woo, xam naa li ma la wax.
Dëgg la.
Xam naa li ma la wax, xam naa li ma lay wax, xam naa li ma lay wax.
Non, il m'appelle.
Yow Mbaye Diop.
Il t'appelle, ah. Youssou kañ la la woo?
Pape Cheikh. Léegi nii.
5 ans, ça fait même pas 10 minutes.
Ah oui, ah oui.
Ah, Youssou da lay woo.
Loo ko wax?
Oui.
Ah bon?
Non, da koy woo.
Dégg naa Youssou dalaa woo nga raccroché ko au nez.
Waaw, après mu ne ma Mbaye Diop jël ma, man na ko dinaa ko jël. À cause de Ndiaga, mais amul problème, on gère.
Après ma dugg ci.
Après ma dugg ci, mais garaawul, amul problème quoi.
Ah oui.
Ok, d'accord.
Numéro bi lan la?
Pape Cheikh daal foofu daal
77.
Foofu nga yem quoi.
foofu laa yem.
Alors ki nga xam, voilà, ki nga xam ne nag man moom Sénégal la ko bëgg.
En attendant les événements. Ok.
Waaw, Sénégal la ko bëgg. Moom mënuñu lu dul di ko wax rek gàcce ngalaam.
Dëgg la.
Defe naa boo dee jigéen nga fexe ba am style boo xamante ni Sénégal yëpp dañoo d'accord. Daaru bu ne haa sax, Sénégal yëpp reprendre haa bi.
Waaw si.
Dañuy kontaan, waaw.
Waaw, loolu defe naa yàlla mayu ko ñëpp, waaye fexe na ba fesal ci boppam. So ba tey nag mu ngeeg man.
Dëgg la.
Yaa laax-laaxi miche
Gis nga.
Mais am na style bu muy indi sax lan ak yow xanaa lan
bi ginaar ginaar gi. Xanaa xam nga.
Xanaa xam nga.
xam ba
Léegi tey dama bëgg nga wax sérieusement nag, ah, saa nga déconné, ah, balaa kenn di fi xam léegi.
Ah, dégg nga, ma bàyyi naa def kenn
Dëgg la.
Daara yow rek laay déglu.
dootu ko.
Ci soo ba tey waxoo, waaye jàppale nga ma ci ni may berndewee samay gan yi ci bisu Korité bi.
Dëgg la.
Korité bi.
Ren ñu gis la ci gargote.
Dëgg la.
Amina Poté tombé ak mu feebar, parce que gargote yëpp moom lañ daan gis mu toog di gérer gargote bi. Barki Dembo Ndiaye rek jàkkaarloo nañu biir këram, ma seeti ko ci doyen mi fekkee na ko, père mu baax mi itam fekkee na ko.
Dëgg la.
Te dëgg-dëgg assuré nga ko. Waaw, assuré nga ko, def nga ba sénégalais yi kontaan. Waaye loolu talent la bu nekk ci yow.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ma yendoo ak yow, am ci mbégte ak kontaante lool ci yaatal bi nga ma yaatal ak ubbi bi nga ma ubbi. Di gërëm nag waa Sénégal yëpp, di leen baalu àq.
Ubbi naa ko baax kon.
Waaw, ubbi nga ku baax, waaye yow tamit ku baax nga, ubbi nga ku baax, waaye ku baax ubbi na ma. Ku baax ubbi na ma.
Xanaa xam nga.
Xamatuma de, damay waxtaan.
Xanaa jommi nga kay.
Jommi ma xamuma, damay dal rek.
Waaw, léegi dalal rek, dalal rek.
Waa di gërëm waa Sénégal yëpp, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, man sénégalais yi ñoo ma bëgg, ñoo ma sas sas boo xam ne nii moom laa yenu nii te xaw ma kañ laa ko yennee ko.
Sénégal dañ la bëgg. Loolu am na, loolu am na. Wallaahi.
Waaye may baalu àq ñëpp, di ci jiital sama yaay, di ci jiital sama yaay, sama àdduna, sama lépp, koo xam ni ginnaaw yàlla lu ma doon tey moom la.
Ndeysaan.
Moom moo ma ci jàppale ak xel mu dal, di ma gunge, di ma teete ci li ma bëgg, mu xam ni sama bëgg-bëgg la te don la nekk na ci man, mu xam ko ni gëm naa ko, mu jàppale ma ci. Nekk sama lépp nag, koo xam ni lu ma dugg ma dugg ca. Sama yaay lu ma nekk rek nekk na ci, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu fekkee sama njariñ, li ma mbëbët ci moom yëpp ma eggale ko.
Yow li ngay wax ak ni ngay def da nga koy répété wala day ñëw noonu rek?
Day ñëw naturellement.
Naturellement.
Waaw, xam nga li ñoo tàbbi ak li ñu gësam du benn.
Mango yi nekk ci kër Youssou ma jigéen Ndour gi wala kër Baye Seex gi.
Li ñu gësam mooy li ñu Ah, nay leer.
Waa kër Baye Seex nangu nga kër gi yow.
Youssou maa ko lebal muy bi télé sax.
Ah, yaa ko kon kër gi yaa ko lebaloon mu jënd ko.
Yooyu dafa jar di fàttali.
Nangu nga ko, waa dëgg la, àdduna am solo. Mango mi sax bu ñoree da nga koy bàyyi mu waddal boppam. Sànq liñ fi toog yëpp mango yaa ngi waddal boppam. Mais bu fekkee ñoru rek da nga koy gësam. Mën nga bu waddee doo ko jariñoo, parce que li ñor tabbi ak li nu gësam di benn.
Dëgg la.
Loolu mooy wax boobu. Mooy que ni li ma doon nii tey jii ba Sénégal yëpp ni waaw, dama ko galéré dund ko, nekk ci, gëmoon ko, xamoon ni day ñor. Lu mu yàgg-yàgg day baax. Musuma taxaw ci kenn ni ko kay jàppale ma, tama xam artiste comédien yëpp nekk ca fa nga xam ni fa la artiste yëpp doore, muy Arcos Dakar.
Arcos Dakar.
Artiste yu mag yëpp jóge fa. Ma yàgg fa, mën naa ni ñi ma nekkandool dina ma neex yëpp fa la nekk, mais ñoom ñëpp maa leen fa jiitu. Am naa fa ci ren 9 ans.
9 ans. Waaye dina ma neex fu mu toll, yéen a ngi ci, yéen a ngi tourner saison bu bees bi ah.
9 ans laa fa dugg ci ren. Ñoo ngi ci, waa ñu ngi ci incha allah, waaw. Après Korité bi dina ñëw ci yu bees.
D'accord, d'accord. Dinañ ci ñëw.
Aha, mais fi mu toll nii gargot a xew, nan wax ci gargot.
Waaw.
Après bu nu wootee plateau dina ma neex, ma wax ci dina ma neex.
Ñu doog a wax ci dina ma neex.
Dëgg neexul, at mu nekk ak la cee war a xew, xamuma de, maa ngi waxtaan.
Xanaa xanaa.
Donc Baye Cheikh, dama si yokk rek ah.
Vas-y, vas-y, waaw.
Parce que boo xoolee defe naa ci suba ba tey ay artistes ngay invité sa kër gi tey. Ren moom da ngaa beral loxoy artiste sa kër gi.
Non, vraiment,
Comédien yi.
Waaw, donc comédiens yi.
vraiment, vous le méritez ah. Mérité ngeen ko, mérité ngeen ko.
Waaw, donc damay wax rek nag gars yi gën a jàppale artistes yi. Parce que talent baa ngi fi. Ku xool gars yi rek nu ñu battre télé bi, nga xam ne ay ndaanaan ñu ngi nii taxaw. Te boo xoolee léegi producteurs yi amatul cassette. DVD amatul. Donc production yi mën a am si télé bi amatul fenn, parce que léegi boo xoolee réseau yi, théâtre 20 francs lay jar. Da ngay toog sa kër, woo borom réseau bi, message bi ne ko tegal ma per bu xar, wala tegal ma saaneex, wala tegal ma dina ma neex. Mu tegal la ko, def ko répète nag 24 heures muy daw.
Di ko seetaan quoi.
Waaw, yow alors que doo ci am dara. Donc production yi ci télé bi, gars yi jàppale ñu, jàppale artistes yi, sponsors yi ñëw laa dina xaw a yëkkati art bi, parce que boo xoolee ñàkk yi li ñu liggéey ba am Nollywood, war nañ ko mën a liggéey ñun TFM ba am fa loo xamante ne nii xaw ma nu ñu koy tudde.
Effectivement.
Jollywood.
Waa Jollywood bon kenn du zappé.
Comme Jolof la.
Ku ko jàpp tey bu daara
Ah oui.
C'est vrai que gis naa ay sénégalais yu nekk Amérique ñoom def lu mel noonu ah Jollywood ah.
rombee. Waaw, nga ne noo koy tuddee? Waaw, donc ah loolu c'est bon comme titre.
Jëli waaw rek
Waaw,
Jollywood waaye.
jeex na.
comme Hollywood référence la ci wàllu cinéma.
Ah.
Ok, ñu def ko Jollywood.
Ñoom waa Nigéria ñu def Nollywood.
Nollywood.
Ah, Indo yi ñoom tam def Bollywood. Ah, ñun tam comme Sénégal mooy Jolof, bu ñu neexee def Jollywood.
Waaw, ñu def Jollywood, donc c'est bon comme titre ah.
Ah, wala Sénéwood.
Wala Senewood.
Sénéwood ah.
Ñu nu ngeen bëggee ñu tuddee ko Jollywood wala Sénéwood?
Joliwut, yow yaa seniwut rek.
Pourtant Jollywood baax na
Sénéwood, Jollywood baax na.
Baax.
Jollywood ah.
Jollywood ah.
Ñu def ko Jollywood comme ni
Waaw,
Ok,
waa Amérique yi def.
kon
Oui,
voilà.
ni nga ko produire loolu.
papa.
Ayca ayca day nekk léegi bu ko defee Sénégal mooy nekk carrefour cinéma.
Waaw Pape, ay
Waaw.
Ok.
Parce que il est temps que Sénégal nekk carrefour cinéma parce que am nañu ay talent.
Pape Cheikh, ma eggale tuuti rek ci wax bi ma doon continuer comme
Ci Ok, demal
Ana xam nga.
ça si daf maa dagg.
demal demal.
Xamuma damay eggale tuuti, xam nga parce que bàyyi ma xam nga, waaye bëgg nga ko de, na nga dem yeewu leen naan xanaa xam de.
Dama koy jël waaw.
Pape, xam nga loo waxadi waxadi boo gisee nen ni nen ngi.
Dëgg la.
Tey dafa il faut ma am lu ma sànni tuuti rek, Sénégalais yi dégg ko. Mooy li ma dugal biir gargot ak bi ma duggee gargot ni ma yaatalee. May gërëm njëkke ci li may gërëm ci waa gargot, damay njëkke ci per bu xar mi ak doyen. Cooli cooli ñoom la, mooy que ñi la bëgg jàpp la rek te laa bàyyi. Yéene la lépp lu nu nekk bu nu sañoon nga nekk ci. Parce que bi ko Amina Poté mënul woon a def, mënoon nañ xalaat keneen.
Père de Faris la.
Te ñoom defe naa ni am nañ ci de TFM loo xam ne bu nu jàkkaarloog Njaga ni ko na ko diw def, Njaga dina woo kooku.
Père de bu sa doon sagom ku mu romb da lay yóbbu ci télé bi nga feeñ.
Dëgg la, dëgg la, dafa baax.
Moom day yaatal.
Danoo baax trop, yaatu, ñàkk ki ñaan. Mais bin ma dugalee tamit biir gargot, Yàlla def Njaga woo Leuz, Leuz wax ak man ba ma ñëw. Mënoon naa dugg tamit ba ci biir gargot, ñay réaliser wala ña bokk biir TFM ñu tëj ma. Te bu artiste moom ki dalal xelam rek moo ko may mu liggéey.
Si.
Ku ko tëj rek mu tëju.
Waaye da ngaa neex a jàpp.
Déggal ñoom ñi kenn du ñoom, surtout ma amee ñaama di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Da nga neex a jàpp waaw. Da nga neex a jàpp.
Amee dañu ñëw mu ubbil ma porte yëpp, bàyyi ma ma firi. Day bañ ba naan sax buy joxe jalo danaan daara bu leen ko jox dara.
Léegi da ngay tànn entre man ak Ahmed kenn.
Loolu day metti de.
Xanaa xam nga.
Def ko à deux.
Loolu kay moom nag léegi ma xam nga sotti ma ndox boo bëggee tànn ci
Tànnuloo ma,
Def ko à deux.
ñaar yooyu.
Def ko à deux.
Waaw,
tànnuloo
Amee sama xarit la.
tànnal tànnal.
Ahmed quoi, Ahmed.
Pape Cheikh,
Non,
Ok, d'accord, ok.
ma
tànn naa.
D'accord,
Boo tànnee amee ma tànn
Mbay doo reer de.
Def ko à deux.
daaro doguma
Waaw, ak
léegi Daaro
jeex.
papier.
tey ñuy reeraale di waxtaan.
Waaw, ba tey ba tey ba tey
Ah,
doguma daaro.
na
comme fi mu ne jot jot
Waaw,
C'est une
amul ah.
waaw.
ba tey ba tey ba tey.
Waaw, c'est une bonne idée ah ñuy reer di waxtaanaale parce que noonu lañ koy defee ci biir kër yi ah.
Waaw, xam nga Pape doguma
Léegi nag kii war a wax nag mooy per.
Waaw.
Waaw.
pera ay ca bopp ma bëggoon sànni tuuti rek
Waaw.
Maa war a wax.
Per a war a wax nag waaw.
ci daaro, mais waxal joxal per.
Barki Dembo Ndiaye dañoo taayaan ca kër Amina Ja sama
Kale ngeen ma de, kale ngeen ma de, te njaga laa demoon de.
Aha.
jigéen ba.
Waaw.
Waaye nag dama bëgg ñu taayaan ko léegi nag.
Dëgg la.
Di waxtaan di lekk.
Waaw,
Dëgg la.
Waaw, mënul ñàkk.
foog ma wax Pape Cheikh.
Tey korité la gëj nañoo reer.
Jërëjëf Aziz yi ak nga ma teral.
Foog ma wax.
Waaw, waxal.
Ndax xam nga bisu wax bu jotee
Jërëjëf, jëf ñaan.
Waaw.
daanaka foog nga wax.
Mais mën nga lekkee kud fii.
Effectivement.
Xam nga man sama xol dafa sedd tey, dama kontaan.
Laa ilaaha illallah. Ku ne ginaar.
Ah waaw, ku ne ginnaaw rek affaire yi doy na.
Vraiment dama am yëg-yëg bu ne ci man.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax xam nga man xaw ma lu dul théâtre.
Dëgg la.
Xam nga kuy théâtre depuis lu mat ay 15 ans, 16 ans nga ne ci théâtre di théâtre.
Ewa. Attention.
Ndeysaan, dem ba tey Yàlla boole la ak ay nit ñu baax. Boole nga nekk ci bërëb bu baax tamit. Bërëb bu ñëpp di wër.